Xam-xam. Sëriñ Bara Bour ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan ci Bantamba TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Qaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alxaaji Buur, ñoo ngi lay delloo nuyoo bu baax, di nuyu mbooleem ñi seetaan télé bu mag bi, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi alxalifatul aam li tarixa murid Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Basir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, di ko ñaanal mbooleem kilifa yi diine yépp, di ñaan waxtaan wi nga xamante ne am na yéene def ko fi, Yàlla na ci doomu aadama yépp jariñu incha allah.
Sëriñ bi, fi may njëkkee rek, comme ni ma ko waxee ci annonce bi rek, mooy ci ñaari bés yi ñu dëkkmal. Benn bi di am suba incha allahu rabbi, benn bi di am ginnaaw suba. Bi njëkk war dox ci diggante Liss Ndiago ak Ada Fass.
Waaw, alhamdulilah. Su fekkee ne li nga xamante ne moom moo jëm ci mbirum làmbu, moom dafay loo xamante ne cosaanu dëkk bi la. Maanaam ñu bari di ko bàyyi xel. Waaye nag lañ cay wax, defe naa ne mën na bañ a gudd, dañ koy daal di tënk rek. Ndax dafa nekk mbir moo xamante ne ñi mu intéressé bari na lool. Mu nekk mbirum làmb nag, suñ cay wax duñ wax en tant que làmb, waaye dañuy wax en tant que mystique bi nga xamante ne mooy am ci làmb. Loolu rek ci la ñuy wax. Ndax mystique boobu ci xam-xam lañ koy def. Mu nekk loo xamante dafay concerner mbër yi, kenn ku ne di dugg ci roq, kenn ku ne di dugg fu ne am looy lijjanti. Loolu nag am na ci loo xamante ne ci ay secret am na yuñ ci xam yoo xamante ne suñu ci laajee mën nañ cee développer incha allah. Waaye di ñaan làmb yooyu yëpp yal na ci jàmm njëkk, yal na ci jàmm mujj incha allah.
Balaa may dugg ci yeneen question yi, sëriñ bi, gis nañu ni ab diir ngi nii pratiquement sëriñ Bara feeñatul ci internet bi. Doxalinu yenn ñaankat Yàlla yi moo la neexul par rapport ak juddu bi, wala sëriñ bi dafa fàttu woon, wala dafa tukki woon?
Waaw, alhamdulilah alxaaji Buur, li nga laaj tamit am na solo lool, ndax defe naa ne képp ku doon ñu bàyyi xel ci internet bi, lu tolloog at ak genn wàll ak nii kenn gisuñu ci. Li waral lool nag, li nga wax ci say biir kàddu bokk na ci lenn ci doxali sëriñ si. Ba daanaka foo jëne dañ naan sëriñ si, sëriñ si, ngir yàq der guñ yàq deru sëriñ si, ak ñi nga xamante ne dañuy mbubboo li nga xamante ne mooy ñaan Yàlla, te fekk ne suñ borom dugalul ñu am ci cër. Ndax ñaan Yàlla dafay loo xamante ne lu am la, dafay loo xamante ne ñun dañ koo dondoo ci suñuy maam. Waaye nag dondo gi nag dafa am loo xamante ne daf koo jiitu. Li ko jiitu benn li mat a def muy gëstu xam-xam, def nañ ci ba géeju ci ba am xam-xam boo xamante ne ñëwuñ ci ku Yàlla sàkk. Yàlla dogal tamit ñu juddoo ci keppaaru xam-xam. Xam-xam bi tamit am ci lenn loo xamante ne dond nañ ko ci suñuy kilifa. Loolu tamit bokk ci am ci. Waaye nag doxaleen lenn ci sëriñ si nekk ci internet bokk na ci moo taxoon. Waaye bokk na ci tamit tournée yi nga xamante dañ koy def ci yeneen dëkk yu baree baree bari, taxoon na ba tënkuñu ak yitte yu bari, ba taxoon na ne boobu ba léegi feeñuñ ci li nga xamante ne mooy télévision yi pour leeral xam-xam. Waaye nag tey moom dañoo am yéene leeral dëgg-dëgg xam-xam incha allahu taala.
Li mat a leeral mooy Cheikh Mouhamadul Amin la tudd, di sëtub Xaadimu Rasul. Yitteem du ñaan Yàlla rek, ndax ku doon mbooloo war a fekk taalibe yi fu ne ci àddina bi, kooku defe naa ni jotam dana néew. Waaye sëriñ bi, fi may njëkkee rek mooy li mënta ñàkk ci buntub ñaan, muy buntub seet. Daf daa ne médecin bi li mu mën a faj sax, boo ñëwee ci moom des sa la consulter, des sa la defar ay analyse ak rajo. Diggante Cheikh Mamadou Lamine ak seet.
Waaw, alhamdulilah alxaaj Buur, loolu nga laaj moom lu am solo la, muy seet. Ndax seet moom defe naa ne képp koo xamante ne da ngay ñaanal nit ki, la jiitu ca nit ki mooy nga seetal ko. Ndax seet ni nga ko waxee rek mooy consulter nit ki. Nit ki dafa am jàngoro, am tawat yu mu am, am aajo yu mu am, aajo yooyu mu bëgg nga fajal ko ko. Bala nga caa dara da ngay jublu ci seet. Seet nag mooy bunt bi nga xam ne moo njëkk ci ñaan Yàlla. Léegi nag jëmmi seet googu ngay seetal doomu aadama bi, ci ngay xamee ay mbiram. Su fekkee ne koo war a ñaanal la da nga koy xam, waaye même su fekkee ne koo xamante ne wuroo koo ñaanal da nga koy xam. Man bala ñoo jëflante, su ma la seetalee rek damay xam ne war naa laa mën a ñaanal wala waruma laa ñaanal. Ci biir seet gi rek mën nañoo tàqali ko. Su ma xamee ne sa aajo du fi fajoo rek, wax dëgg Yàlla dama la koy xamal ca sens nga daal dem wëri feneen. Te defe naa ne sax képp ku jëflante ak man wala nga woo ma rek, sa aajo dafa nar a faju. Ndax lii ñuy def ndigal ci lañ koy defee. Te képp ku ci jëflante ak ñun ci buntu seet rek, defe naa nag seet yi bari nañ, waaye ñun ñoo ngi seete ci li nga xamante ne mooy ramlu. Ñu doon de ko ci ab yonent bu tedd muy Idrissa alayhi salaatu wasalaam. Ñu cay wax nit ki loo xamante ne lépp luñ ca wax nit ki dara du ko dindi. Ndax nag bari na façon seet yu bari yu am, waaye nag dafa bari yoo xam ne dagan na, am ci yoo xam ne dafa xaraam pour ab jullit di ko seete. Ñun nag Lépp lu ñuy def dañuy sukkandiku ci wax Yàlla ji rek, mooy alquraanu karim. Kon ñun dañuy seet seetin woo xamante ne wér lay doon insha allahu taala.
Sëriñ Bara, ba tey ma ñëw ci beneen bunt, ci beneen tomb, muy wàllu noob. Noob di lu nu nangu, ndax dëppale ay xol la wala dëppale ay xel, sa diggante ak noob.
Waaw, alhamdulilah. Mbirum noob nag moom dama ciy wax li ma ci waxoon sànq rek, ñi ciy wax bari nañ, waaye noob moom lu dagan la ci benn côté, waaye nag mën naa araam tamit ci beneen côté. Waaye dañuy noob ci ñi nga xamante ne ay couple lañ, ñu ngi sëy, seenub sëy di am jafe-jafe, di faral di yëngu lu bari. Waaye tamit dañuy noob ci ki nga xamante ne ñaari way bëggante lañ te Yàlla dogal na tëkkanteeguñ, te yéene ji ñu am mooy takkante. Loolu tamit dafa nekk loo xamante dañ ciy liggéey. Waaye jëmmi noob nag dama ciy wax loo xamante ne dana raar lool, alxaaji buur, ñu bari di ko wax. Muy nopp, baat bi wax ko yomb na lool, waaye ñu bari yàgg nañ cee sabablu, waaye pour ñoom ñu am ci ay résultats lu jafale ci ñoom. Lan moo waral loolu? Muy noob nekkul lu yomb. Noob lu jafe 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 la. Waaye nag mbir moo gis jafe na ci ka ko mënut, waaye yomb na ci ka ko man. Muy mbirum boole ay nit. Man saa boo xamante nit ki sàkku na ci man loolu, ala kulli xaal li ma koy defal, su ma ko defalee ba pare, dara ci àdduna dootu ko mën a dindeeti. Waaye nag balañ la koo defal dañ la koy seetal ba xam ne ay caaxaan taxulaa jóg. Waaye képp koo xam ne ay caaxaan képp moo la tax a jóg, bul ma woo. Waaye képp koo xam ne dëgg rek moo la tax a jóg, soo ma wooyee, xalaa kulli xaal li ma lay defal ci mbirum nopp mënoo ko amee feneen fu dul fii. Waaye nag nopp googu ñi ma ci soxla moo di ñi nga xamante ne yàgg nañoo dem ci ay sëriñ, ñu yàgg leen a noobal, ñu joxe lu ne te mësuñoo am résultat. Ñooñu moom laa gën a soxla. Ñi nga xamante ne yàgg nañoo dem. Waaye ñi nga xam tàmbalee guñ sax amaana ñoom soxlawuma leen. Waaye ñi dem ba décrassé wu ci mbirum noblu, ñooñu laa soxla. Ndax nob li ma ciy defal diggante ñaari nit ñi, moo xam way dencante, moo xam ñaari ñi bëggante, su ma ko defee li dëcc sa dund kenn mënatu koo dindi. Te nekkutul loo xamante ne lu yàqu lay doon. Ndax loolu xam-xam la boo xamante ne dañ koo maîtriser, xeetu maîtriser goo xamante ne ku dul ñun mënoo ko.
Sëriñ bi, ma ñëw ci tomb bu am solo na ko mufti bu mag borom xam-xam daan waxee rek, Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Ci jaaru. Jaaru di lu fi yàgg. Di nga gis sax kilifa yi ba ci xalifa généraux yi, koo ci gis jaaru xaqiqa mu ngi ci loxoom. Te it muy lu tumuraanke loo xam ne xam-xam bi ñu ko man bari lu wax dëgg Yàlla xam-xamu jaaru.
Waaw, alhamdulilah. Su fekkee ne mbirum jaaro tamit nekk na mbir moo xamante ne mbir mu am solo la. Waaye am solo gi foo ko natt ak weesu na ko, ndax nitu Yàlla yépp dañ koy takk rek comme ni nga ko waxee. Waaye léegi lan moo sabab nit ki takkub jaaro lu tolloog weer wala ay semaine, te bi mu ko takkee gisut ak soppeeku ci avant, maanaam ni mu meloon gisu ak soppeeku? Lan moo waral loolu? Muy jëmmi jaaro, nit ki ngay jox jaaro bi dafa am couleuru jaaro bu gën ci moom. Nit ki ngay jox jaaro bi tamit, bala nga koo jox jaaro bi faw nga seetal ko, xam rawaxaanam, xam biddiwam. Soo ko xoolee ba noppi ba méngale ko mbiri ba nattal ko ba xam ban jaaro moo gën ci moom, nga daggal ko xaatim bi nga xamante ne moo méngoo ak xaatimam. Ndax xaatim yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci jaaro dafa bari. Nit ku nekk nag ak xaatim bi nga xamante ne moom nga koy daggal pour jox ko ko pour mën ci am résultat. Waaye nit koo xamante ne takk na dëgg-dëgg suñu jaaro, xalaa kulli xaalil kooku jaaro bi dana ko aar, dana ko yëkkati, dana ko maanaam li nga xamante ne mooy kaaraange dafay nekk ci dëgg-dëgg li nga xamante ne mooy jaaro bi. Jaaro nag ñi cey wax dafa bari trop, waaye defe naa ne képp ku takk suñu jaaro, jaaro boo fa fekkoon di nga ko simmi, ndax suñu jaaro da ngay def rek na nga koy takkee rek ca sens noonu nga daal di gis résultat yi.
Secret bi lan la? Nañu liggéey jaaru bala, secret jaaru bala.
Waaw, xam nga secret bi bokk na ci, waaye tamit am na ci ay secret yoo xamante ne yu nëbbu la, te ndaw yi tey ñi gëstu xam-xam ñu bari loolu daf leen ump. Ndax xam-xam alxaaji buur secret la rek. Nga dem ba jàpp ne yow am nga xam-xam bi, nga am loo def, fekk ne am na yu bari yoo xamante ne daf cee bokk te da nga koo fàtte, te loolu amaana sa ñàkk gëstu xam-xam moo ko waral. Waaye su fekkee ne gëstu nga dëgg-dëgg xam-xam ba xam lan mooy ilmu nujum, maanaam nga gëstu ko bu baax a baax a baax, su boobaa da ngay xamante ne jaaro nekkul loo xamante ne ay folo wala ay caaxaan la. Moo tax suñu jaaro képp ku ko takk rek ca sensé yow yaa ñëw. Waaye nag jaaro yi ñuy joxe nekkul jaaro yu yomb, bokkul ak jaaro yi ñuy joxe ci
Jaaro 50 000 ak jaaro 25 000.
Ah déedéet, man nag jaaro yi ñuy joxe wax dëgg Yàlla du jaaro yooyu, ndax jaaro bi moom lim la mën a jural lu dul jaaro bi mënu la koo jural.
Sëriñ bi, gis jaaro ci TikTok rek ne na jaay ma jaaru, est-ce que jaaru noonu la war a demee?
Déedéet, jaaro doxewul noonu. Jaaro moom defe naa ne at mi liñ ciy liggéey ci jaaro sax defe naa ne du bari. Ndax xeetu liggéey bi ñu koy liggéey dafay jël temps, te jëmmi jaaro bi ñuy def, waxuma sax secret bi ñu ciy def ak xaatim bi ñuy dagg, waaye jëmmi li nga xamante ne maanaam mooy perub jaaro bi rek ak jëmmi xeer boobu rek dafa nekk xeer boo xamante ne xeer bu raar lay doon, nekkul duñ ko sax liggéey ci réew mi.
Te pour ñu jot ci sax ñun dafay nekk loo xamante ne luy jafe lay doon. Moo tax nit ki ca changé su ko takkee da ngay gis ne day yéeg ak yoppi ko. Mboolem nit ku baax koo gis loxo ba ab jaaro daf cay nekk mu koy takk. Bul foog ne mukk daf koo takk ngir rafetaayu jaaro ba, déedéet. La jaaro ba di jariñ moo tax mu takk ko.
Ndeysaan, muy lu ama am solo. Sëriñ, ma ñëw ci benn point bu essentiel. Ñu ñetti yàqkat yoo xam ne ñoo bokk lépp di cat muy benn, di liggéey bu bon wala kumute. Ñaare ku ci ne ci doomu aadama yi lii dana la dal nga jàpp ni leera.
Waaw, ala kulli xaalin cat moom defe naa ne moom ñim sonal ci doomu aadama yi guddi yi bari na lool, waaye nit ñu bari ñooy catu seen bopp. Benn effort yi ñuy def maanaam ñooy catu seen bopp ngir naka la ñuy catoo seen bopp mooy mën nañoo def mbir moo xamante ne ñoom catu gi te catu sa bopp moo gën a bon nit ñi catu la.
Moo gën a yomb.
Moo gën a yomb. Te cat nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na li ëpp ci sama xeet wi maanaam li nga xamante ne mooy cat moo leen di rey. Mooy cat moom dañ la wax ne su rëyul rek daal di semmal.
Semal.
Kon cat nekk loo xamante ne lu yomb la ci jamono ji, waaye nekk loo xamante ne lu naqaree mucc la. Cat nag ndax dañ lay jox loo xamante ne cat dootu la jàppati, déedéet. Cat moom dafay mbir moo xamante ne waxtu wu nekk da nga koy jëfandikoo, mu dem ba yàggaat nga jëfandikoo ko. Ndax cat moom dafay taq-taq tilim joo xamante ne dafay nekk ci doomu aadama. Léegi cat googu pour nga mën a tàqali ko ak cat gi da ngay sangoo loo xam ne mooy tax cat gi dañ ba mu dañ ci yow. Su dañee nag nga toog lu yàgg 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 da ngay gis ne cat day tàmbali ñëwaat. Ndax cat li koy waral mooy waxu nit ñi ak làmmiñu nit ñi, loolu rek daf koy waral. Cat nag dafay waral lu baree bari. Cat dana waral kumte comme noonu nga ko waxee. Ngay dugg sa mbir muy yàqu lépp, ndax bari na nit ñoo xamante ne seen mbir saa buñ ko siwalee day daal di yàqu. Te pourtant suñ gardé secret bi ngir ñàkk koo siwal da ngay gis ne su boobaa lépp luñ dugg rek daf daal di réussir. Moo tax nit ñi faaw ñu am secret di nëbbu seeni mbir, ndax ñu bari suñ siwalee seeni mbir rek day daal di yàqu. Te loolu lépp li ko ëpp cat moo koy waral. Ndax mbir moom su fekkee da nga koy lijjanti sotti te sotteegut, fexeel ba bul ca insister di ca wax ju baree bari, bàyyil ba mu sotti nga soog ko wax.
Nga soog ko wax.
Ndax am na ci làmmiñ yoo xam ne lépp luñ tudd loolu day maanaam loolu day échec. Donte su naroon na ñëw day échec. Te dafa am loo xam ne dafa am muy borom bët bu aay ak borom làmmiñu aay.
Borom làmmiñ wu aay.
Te loolu ay jamono yu njëkk dañoo demoon ba ràññee ko. Suñ xamee ne kii bëtam dafa aay wala làmmiñam dafa aay, dañ ñooñu suñ demee ba ràññee leen dañ leen jël tëj leen ngir xam ne luñ wax maanaam luñ tudd seen làmmiñ mu yàqu, luñ xool seeni bët mu daal di yàqu. Léegi nag su fekkee ne dem nañ ba jamono ba léegi xàmmeetuñ borom bët bu aay ak borom làmmiñ bu aay, su boobaa ndaka ngay musloo ci loolu? Loolu nag lu am solo la. Maanaam su boobaa naka ngay musloo ci loolu?
Loolu
Su boobaa nag mooy ngay jëfandikoo li nga xamante ne mooy lu jëm ci mbirum cat, di ko sangoo yenn yi su dee lu ñuy takk la nga takk ko, lépp nga koy def ngir muslu.
nit ki daa mel ni bu cat dañee ci moom li ci ëpp aw yaramam mën naa neex.
Doomu aadama li ëpp li koy gàllankoor cat la. Te cat mooy li nga xam ne moo gën a naqaree mucc ci doomu aadama, ndax dafa sew.
Ndax dafa sew.
Te cat googu bàyyi xel ne jëmmi cat yónnente yi sax sallallahu alayhi wa sallam yónnente yëpp dañ ko ragaloon. Te cat bàyyi xel ne mboolem nit ñu baax ñëpp dañ ko ragaloon. Waaye nag bàyyil xel ne cat moom mbir mu yomb la nag moom alxaaji buur. Waaye nag lu neex man nit nag mënees na cee mucc, waaye nag pour mucc ci mu ngi aji ci mu topp sabab yi nga xamante ne su ko defee suñ borom subhaanahu wa taala mën na ko ci daal di musal.
Cheikh Mamadou Lamine, jigéen ñi dañ maa yóbbante balaa maa ñëw ci sama dernier laaj. Buur tey invité nga sëriñ bi boole ñu ci. Ñii dañoo bëgg sëy. Ñii sëy nañu lu yàgg taxaw mënuñoo am doom. Muy lu naqari nag cib sëy wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Te mag ñi am nag lu ñu fi bàyyi woon ci lu mel noonu.
Waaw alxaaji buur, ñun dañoo ñëw ndonal man ñi ñu jël ko teg ko ci suñu loxo di faj aajo jaamu Yàlla yi ngir jëmm Yàlla. Ndax ñun ñaan Yàlla defuñu ko mécc. Te defe naa ne loolu képp ku ñu xam soo ñu fekkee ci suñuy daara wala nga fekk ñu ba suñuy tool yan ñàkk di nga xamante ne ñaan Yàlla dañ ciy ñëw ngir dimbali nit ñi. Ñun ñëwuñ ci ngir di ci business, dañoo ñëw ngir dimbali doomu aadama yi. Ndax doomu aadama fi jamono ji toll alxaaji buur dañoo ñaan Yàlla dafa tumuraanke fi jamono toll. Te li nga xamante ñun suñuy maam ñoo ca nekkoon, xam-xam bi nekk loo xamante ne lu wér la, lu am la, dañoo bëgg ngir dundalaat loolu ngir ba nit ñëpp xam ne ñaan Yàlla nekk lu am la. Waaye kan moo war a ñaan Yàlla ak kan moo warut a ñaan Yàlla, loolu la nit ñi war a xàmmee. Ñun nag lii ñuy def dañ ciy dimbali doomu aadama yi ngir jëmm Yàlla rek dimbali leen ci. Moo tax loolu nga wax tamit muy nit koo xamante ne dafay sëy, fa muy sëy mu ngi fay sëy, Yàlla dogal na moom dafa taxaw mënul am doom. Loolu ñaar def cee dajee. Am na ci koo xamante ne def-def mën na ko waral, am na ci koo xamante ne dogalu suñ borom mën na ko waral. Dogalu suñ borom nag su ko waralee ñu xam ne Yàlla moo nëmmut ci nit ki pour mu am doom, loolu suñ baara kudu suñ baara mënu ci dara. Te loolu nag lu yomba xam la ci soo ko xoolee.
Am na ci ñoo xamante ne da nga leen di xoolal rek xam ne suñ borom subhaanahu wa taala moo nëmm ci ñoom pour ñu am doom. Su boobaa kooku moom soo ko xoolee ba xam loolu da nga koy ñeewante, waaye nag ndax da nga ko koy wax ca sens déedéet, dafay am noo ko koy waxee noo xamante ne dana woyof ci moom toll, waaye nag yow da ngay xam ne yow lii moom mënoo ca dara ndax jiitu na dogal lu Yàlla dogal la ba noppi. Am ci koo xamante nag moom mën naa am doom, waaye saa bu ëmbee rek da ngay gis ne ëmb bi day daal di yàqu ca sensé, day daal di tuuru.
Day tuuru.
Da ngay gis jigéen goo xam ne danaan la ëmb naa juróomi yoon waaye sama ëmb dafay daal di tuuru, dafay daal di yàqu. Loolu nag am na lu koy bekk, ñaar da koy waral, rab daf koy waral, def def daf koy waral. Am na ñoo xam ne seenu rab maanaam moo soxor soxor goo xamante ne saa bu ëmbee rek da ngay gis ne ëmb bi day daal tuuru. Loolu nag Yàlla dogal na ne am nañ ci ay secret yoo xam ne ay secret mag la yoo xamante ñoo ngi koy dondoo ci suñuy maam, loo xamante ne amul lu ñuy werante. Def da nga koy, na nga ko defee rek alxaaji buur noonu nga koy daal di gisee.
Def ko léegi gis ko léegi.
Da nga koy def rek daal di koy gis. Loolu nag ndaka lañ koy defee? Su boobaa nit ki su fekkee dafa jokkoo ak man ma xoolal ko ba xam ne lii moo ko sabab, wallahi alxasimi su ma ko defee lay la ma koy defal mu topp tegtal yooyu, premier rapport am su ko defee insha allahu taala ci lay daal di jëlee ab ëmb. Te ëmb boobu su ma waxee ne ëmb na, ëmb bi am na leneen lañ koy defalaat, suñ ko defalee insha allahu taala dana mucc ci ëmb boobu.
Macha allah, macha allah.
Te doom ji su fekkee ne daa bëgg doom ji mu nekk góor wala mu nekk jigéen, insha allahu taala mën nañ ko caa ñaanal defal ko loo xam ne suñ borom dana nangu loolu.
Macha allah, xam naa ne émission bi daanaka jeex na, waaye du ma tëj rek te laaj bi nga xam ne surtout moo intéressé góor ñi di lu complexe loo xamante ne que dem nañ ba gis produit yi commencé bari lool ci dëkk bi, muy problème mu néew kàttan sëriñ bi.
Alxaaji bur point boobu nga wax noonu dama ci bëgg a insister. Lan moo tax ma bëgg ci insister mooy dafay mbir moo xamante ne dafa sensible ci góor. Góor moom pour ñu mën laa respecter mu ngi aju ci sa ngóora. Ndax su fekkee ne Yàlla dogal na sa maanaam góor gi néew kattan lool, pour soxnaam respecté ko luy jafe lay doon. Mën ngaa am àdduna ak li ci biir, waaye loolu gépp góor gu ko ñàkk rek daanaka addunam day daal di tëju. Léegi nag lan moo waral sëriñ si kenn ku ne di wut ay produit di joxe, ñii di wut ay sunguf, ba da ngay gis ñoo xam duñ ay sëriñ waaye dañuy jaay loo xamante ne dafay naan dafay yokk kàttan. Nga gis ci ñoo xamante ne ci pharmacie yi la ñuy dem am ci doom yoo xam ne pharmacie yi ñoo koy jaay ngir ne loolu day yokk kàttan ngir ñu jënd ko. Léegi dama bëgg araftu ñëpp, mboolem koo xamante ne góor la mu diglu ma ci loolu. Loolu ñooñu yor lépp faju néew kàttan.
Lu koy faj sëriñ bi?
Loolu lépp la, amul dara loo xamante ne nit ki dana ko jëfandikoo ne kat na.
Sunguf yeeg yi gaa yi diw ak nangam nangam.
Ma ne sunguf yi ak yi nga xamante ne dañ koy diw ci seen awra yi naan day yokk awra, ak li nga xamante ne maanaam ay produit la yu ñu importé di ko joxaat yeneen nit ñuy jëfandikoo, loolu dafay rey nit ñi waaye faju leen. Ndax loolu ni ma la ci mën a joxe exemple mooy jamono ji nga ko jëfandikoo, moom ñëpp dañuy dëppoo ne da ngay mën a def rapport.
Waaw.
Da ngay gis koo xam dafay ndamoo te li mu ndamoo loolu njuumte la. Danaan man sama garab képp ku ko jëfandikoo mën ngaa sëy waxtu.
Mën ngaa sëy waxtu mbaa ñaari waxtu.
Wala te sëñ bi sëy du loo xamante ne lu ñu war a def ñaari waxtu la. Sëy normalement 10 minutes war nga koo mën a sëy nga am li nga bëgg. Waaye képp ku la jox produit nga sëy 30 minutes wala waxtu ngay naw produit kooku, jàppal ne yaa ngi nax sa bopp.
Kooku boo dee moo la rey.
Kooku soo dee moo la rey.
Waaw, xool dafa am lu mu attan ak lu mu attanul.
Kon nag ñi nga xam ne ñoo joxe produit di ndamoo loolu nañ ko arrêté. Ma wax leen li nga xam ne moo ci gën a gaaw te ñëpp nañ ko def insha allahu taala. Mooy li nga xamante ne moo gën a gaaw ci néew kàttan. Xam nga mooy lan? Alquraanu Yàlla ji moo ci gën a gaaw. Képp koo xam da ngay wut saafara, da ngay wut solution, te nga ne ab jullit nga, alquran ci la lépp nekk. Li ko tàmbalee Baqara ba minal jinnati wan naas mooy saafara bépp aajoy doomu aadama. Léegi loolu naka la ñu koy xamee? Faaw nga.